Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi dawi ridwani wa tamkin. Bokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen naafilay koor gi bi ñu dalee koor geek léegi, ñoo ngi ñaan sunu borom nangul ñu mbooleem jaamu yépp te musal ñu ci cat, musal ñu ci bët, musal ñu ci làmmiñ, musal ñu ci lépp luy lore ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey kon ñoo ngi ci guddig 27. Ku ci julli 12 rakka, muy 12 rakka, bu ci nekk Fatiha benn yoon, inaa anzalnaahu 10 yoon, des na ko bindal tiyaaba ju toll ne li mu bisi àdduna bi yépp, te bu dekkee ca mboolem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay bokk. Seen nekk ma bis bi mooy na nga sàkku sa jëmm ji ay teggin te bañ ko sàkku ci nit ñi, waaye yow fexeel ba am ay teggin rek yow, te nga nekk di ànd ak mboolem nit ñi ne nga bëgg ñu ànde ko ak yow. Loolu mooy firi loo bëggul ku la ko def bu ko defee, loo bëggul ku la ko wax bu ko waxee. Loolu la wolof naan ku la dul bu ko te lum la yaa ko. Loolu nag ay wolof la yoo xam ne xam naa ñu bari duñ ko xam, mooy ku la dul tooñ bu ko tooñ, bu ko tooñee lum la def yaa ko tooñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.